Nga sànq wax nga ne dund gi am ñi bari ñuy agressé, li ci njëkk mooy du dañoo ñàkk lu ñu dundee, dañoo gis nu keneen di dundee, ñu bëgg a dundee noonu. Loolu lañ ñàkk, maanaam li ñu ñàkk mooy yow li nga am, loolu lañ bëgg a dundee, mais pas ñoom li ñu am.
Mooy ñeetaate.
Damay am benn waay boo xamante ni dafa ñëw hôpital. Bi mu ñëwee hôpital, dawal otoom ba yegg si, daal di ñëw rek, gaa yi xàllal ko, mu daal di dugg. Am ku fu taxaw ñaxtu ne xoolal rek borom alal yi buñ ñëwee gaare seen oto, ñu ñëw jàllale leen et cetera. Fekk moom dégg na ko bi dem quoi. Bi mu génnee mu ne ko xam nga lu ma fi indi woon? Waaye ne ko xaw ma la fi indi, mais en tout cas li ngeen def di du yoon. Mu ne ko saw de moo ma fi indi, saw tuur ndox, parce que balaa muy saw il faut que ñu defal ko ay kii pour mu saw.
Tuur ndox rek. Foog ñu sonde ko.
Moom li mu am xoolu ko, gis ko bu sañoon ñàkk li mu am ngir këre daal di koy lool. Moo tax pareen saay di nga gis nit nga ne mi ngi ci dund gu neex,
Du ko ñeex.
Fekk ñeewul boppam.
fekk ne moom ci jëmmi boppam bu xoolee ba bu la waxoon tey li muy dund nga jéppi ko. Agression nag comme ñi nit ñi di def nii, am na ñoo xam ne man jàppe naa ni borom xel lañ. Am na ñoo xam ne dinañ la jéem a nax yóbbu sa xaalis. Ñooñu bu ñu jariñoo woon xel mi ci yeneen kii ne ko, mais ki nga xam ne moom paaka la yor rek pour ñëw jàpp la cuuc la, kooku moom intelligence am demee munuma jàpp ni demee na noonu quoi.
Tabax la ko.
Waaw,
Y a des gens yoo xamante ni bii tey da ngay gis par exemple koo xam ni mi ngi jéem a nax nit, di ko woo, jéemuta dem fenn, mi ngi lay woo jéem laa tegal ay deal, dugal la ci benn chrono boo xam ne bi yow boo ci duggee mu lekk li nga yor. Comprendre nga? Kooku pour man kooku xelam moomu mën na ko jariñoo ci leneen loo xamante ne bi du soxla muy triande, parce que am na ko ba pare, mais na ko jëmale ci beneen mbir moo xamante ni bi mbir mu baax la. Xam nga tey man dama ne bi ma déggee histoire bi ma déggee affaire bi, dama ne bon lii nag dara gënu koo garaaw, parce que dama dégg famille femme bi ñu wax ni ñuy ñaawlu li nga xamante ni bi moom la nit ñi di wax ci seen doom ne ñoom teguñu ko pression.
Jël jëli jëli doom. Mhm. Doom ba jëli ko.
Mais il paraît que ma ne ba déggaat ay xibaar ñu ne ñoom ba ñuy ngénte fekk na jàpp nañ waa ji te ñu ngi continuer di ngénte.
man dégg naa loolu.
Waaw, mais c'est que loolu man loolu laa xamut.
Dama ci amul loolu nii, waaye dégg naa ko.
Man dégg naa ñuy wax loolu quoi, xaw ma loolu dëgg la wala du dëgg, mais nee nañ ñoom bi ñuy ngénte fekk na ñu téye waa ji, mais ñoom ñu ngi ngénte. Ma ne nag lii nag fi la bët mën a yem kon ah.
Kon waa ji am na raison maanaam ci li mu wax ne waaw.
Lim doon waa kay.
Waaw, kon day am raison bu fekkee ne noonu la demee.
Waaw. Waaw.
Bu dee noonu la demee moom, kon waa ji am na raison que ni moom ñii moom li leen yitteeloon muy ngénte
Mhm.
Mooy ngénte li.
li rek.
Mhm.
Ba tax na di moment que bon yow bàyyi doom ji nee nañ téye nañ ko, ngénte waratu la mën a am.
Mm. Waaw.
Waaw.
Ngénte waratu la mën a am.
Di wax nag waa jooju nga xamante ni bi def na jëf ju ñaaw jooju.
Mhm.
Li Omar wax sànq mooy ñëw,
Mhm.
yàq na àddinaam.
Mhm.
Non seulement kooku nekk na koo xamante ni kii fii xanaa bu demee ëllëg si biir ba fekk xanaa xale yu kii mu génn kaso, te bu génnee xanaa fekk kenn du ko xam, te fii dëkk bii nga xamante ni bii boo naan bër gars yi di la nettalil naan di
Mhm. Ah, jeex na kay fang kay.
Moo defoon lii dëgg la de.
Wallaay.
yàq nga sa doom ji nga
Mhm.
Yàq nga sa woyu doom.
xamante ni bii moom nga fi bàyyi, yow sa wayu doom yàq nga ko, yàq nga sa doom te sa doom ju jëmagut fenn.
Waaw, surtout doom ji, doom ji, surtout doom ji.
Mhm.
Mhm.
Donc dafa am yoo xamante ni bii ci àddina dara jaru ko.
Wallaay.
Mais nag di wax tamit bon par exemple foo xaalis bu bari di nekk, il faut que ñi koy seq, il faut mu am benn genre kii boo xamante ni sécurisé boo xam ne dina am.
Waaw.
Mhm.
Parce que li waral loolu
Mhm.
Ay millions rek.
ay millions yoo xamante ne bi mi ngi ci ay bërëb, war nga wut benn gardien boo
Day jaar sa loxo rek.
Pourtant affaire bi paraît-il que sécurisé woon nañ ko loolu tax ku ko xamul mënoo fa dugg quoi.
xamante ni bi war na déggoo ñu ne foofu kañ ku fa dugg dégg mu am moom nga am na ko xam da ko wax ci saa si bi affaire bi amee ñu taal ko micro dane fii ki nga xamante ni ku
Mooy paa bi waaw.
Ko miinul mënu fi dugg.
fi dugg ki yegsi ci ndaw si mooy loolu. Mais tamit ba tey ci biir ñooñu il
Mhm.
Sécurité bi des na.
faut que mu am bu amoon kenn koo xam ne day nekk foofu sécurité.
Mhm.
Waaye tamit kooku tamit peut-être mën ngénte mënoon na koo kii moom it mu dal ci kaw kii.
Dëgg la. Kenn xamul.
Xam nga dafa am yoo xamante ni bii daal vraiment nit ñi nañ leen jéem a delloo siwaat,
Te un mois rek la fa def moom. Ndaw si
Delloo siwaat surtout.
ñu xam ni TikTok yi ñuy def ak ay bam bari dooleeg et cetera, loolu lu xew ci réew mi loolu la.
Waaw. Baax.
Waa koñ bi, waa koñ bi.
Statut yeeg ngénte yi waa koñ bi kaay leen xool, yooyu yëpp ay musiba la yoo xamante ni bii ñooy
Kaay leen xool, dëgg la. Sàlla waay.
Bilaay la war.
indi yenn jafe-jafe yi.
Mhm.
Dëgg la.
vraiment metti na. Metti na trop, mais ni nga ko indee nii, fexe ba jógee Inde dal Pikine, loolu yëpp aussi tamit technique la boo xam ne parce que Pikine dafa yàgg ak Inde.
Te Pikine ak Inde.
Waaw, donc loolu technique la goo xamante ni bi macha Allah Fatou def na ko. Donc
Non, Fatou li ngay neex li nga def.
Fatou elle est Waaw, diggante Inde ak Pikine.
Dëgg la, dëgg la.
Dañoo yàgg.
Macha Allah, sa fi loolu dañ cee yàgg. Depuis ñuy def émission rajo ba ci télé, ci noonu la ñuy dikkee, maanaam lii dañuy jël li méngoo ak Li ñuy dund.
Actualité, dëgg la.
Ñu di ko indi, même bi ñuy dialogue ay film noonu la doon demee.
Ndeysaan.
Te mu nekk li nga xamante ne lu ñaaw la. Su ma nee maanaam ñàkk dund, maanaam xëy na ñàkk am li ñu bëgg. Mën na pousser doomu aadama bi quand même mu def li nga xamante ne nii da koy rëccu ji ëllëg, ndax ñu bëri tey ji wax même jox na, damay jël exemple ci yow, nit ki ba mu defee li muy def après dafa rëccu.
Bu baax sax, day rëccu.
Day rëccu li nga xamante ne ni def na ko. Maanaam voilà,
Dara jaru
ko.
désespéré day pousser doomu aadama bi mu def li nga xamante ne nii gënalu ko, waru koo def, te mu nekk nag li nga xamante ne lu ñaaw la.
Toll nii xam na ni li mu def. Ci moment bi mu koy def sax boo xoolee yëfu dof.
Kon ndaw ñi nañu delloo si waat seeni xel bu baax di
Dof la def.
Ah.
Mat na solo, ñu ngi jaale mbokk ndaw si nga xam ne moom moo génn àddina, di ko ñaanal fa mu jëm gënal ko fi mu jógee. Mu nekk thème bu sensible ah.
Amiin yaa
Waaye tamit di la remercier, di la féliciter bu baax, parce que à chaque fois say thème day nekk actualité, da ngay topp actualité, mu nekk loo xam ne boo amul yenn expérience yi doo ko mën.
Dëgg la.
Man dama naan alal bu mu la jaral sa ngor, woykat bi wax na ko.
Waaw.
Fatou, dëkk bi métti na métti boo xam ne ñun ñëpp a koy dund. Ka am ak ka amul, ñëpp ñëpp a koy dund.
Ñëpp kay.
Mais des fois bu fekkee da nga teg Souka Mbaye bët wala nga teg Alaaji saa bët ne na mu dundee naa ko dundee, te Souka Mbaye amaana sax ni muy dundee yaa ko ñee, waaye moom ñeewul boppam.
Boppam, dëgg la.
Ñëwul boppam surtout.
Tey am na loo xam ne mu ngi koy dund mais neexu ko. Yow mi nga xam ne nag yaa ngi am wér-gu-yaram, yaa ngi am lépp lu nit di am, li la manqué mooy alal. Pour man alal jarul yenn yi. Li nit ki war a ñaan mooy taw féex, ndax taw féex si la lépp xaj. Boo ko amee rek dara jomb la, te borom
Dëgg la.
Wallaay dëgg la.
karagu ñu dara jomb. Man yii bu ma koy dégg sax dama naan peut-être pas yaa ko waroon def, ñi nga xam ne dem nañ ba yenn âge yi sax mëntuñoo am, mais borom karagu ñuul ngay liggéey yor sa salaire,
Dara jomb ko, dëgg la. Booy bu ndaw, waaw waaw.
Xale bu ndaw.
Souka Mbaye kii Fatou. Donc lu ñu war a def rek mooy nañ doylu, nañ doylu te gore, macha allah.
Doylu surtout. Waaw, doylu boobu moom malheureusement dëgg la, doylu
Mu nekk sa mu nekk thème bu neex tamit. Merci.
Macha allah.
boobu ni nga intervenir am na solo, macha allah. Doylu boobu malheureusement moo manqué ci jamono biñ toll nii sukka.
Ci réew mi. Kii Fatou, damay wax mara naan bu mu la tax a naan petite.
Dëgg la.
Bu robinet ubbee rek nga rus. Mara naan bu la taxee naan petite, bu robinet day ubbi rek nga rus.
Dëgg la.
Waa ji def na loo xam ni xamul fu mu koy waxee di rey na ndeyam, rey na ndeyu kële. Kee dafa rey kee, waaw, rey na yaayu ndaw si, rey na moom ndeyam.
Waaw, rëy na ñaari famem kay. Oh.
Xam nga ndax lan? Moom wóor na ma ni soutien la woon te yaayam xamul nu mu koy wutee.
Dëgg la.
Moom ci boppam.
Wallaay wallaay.
Doon jël doon daw ngir waa këram. Tey nag mu daw ngir jëkk ngir jabar. Ne jabar ji ne ko teral ma.
Waaw waaw.
Ndax lan? Lu ko fi jar. Waa koñ bi kaa leen xool, comme ni ko Sanjoogu waxee. Waa koñ bi kaa leen xool. Ñëw leen nga xool lan sañse. Ba tax sama jëkkër def dem rey doomu jàmbur. Ba du ko 32 coups. Bu si 37 coups.
Ay waay waay waay, mais waa ji tamit waa mais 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 tamit mais tamit mais tamit
Ah? Kon waaw kay. Waaw, est-ce que psychopathe? Waaw, non non, psychopathe, psychopathe. Ak koo xam ne est-ce que normal na? Est-ce que non ba pare ki ko, waaw, 37 coups.
waaw waaw, loolu tam jar naa xool sukka.
Am na koo xam ne paa bi nee na moom bi mu ñëwee dafa daanu yuuxu.
Aha.
Nee na moom ci boppam këram gi mu duggoon da doon jooy. Nee na ñëpp a tiit ndax yuuxu yi mu yuuxu.
Da doon show da doon show.
Neen di jooy nag te mi ngi show. Waaye bi police ñëwee nee na police nee
Kaay wax na nag, gis nga nag ñu bari jooy yuuxu yooyu ñooy njëkk a nekk suspect ci
Waaw.
waaw
Voilà.
police.
kay, ndax bi mu yuuxoo bi mu ñëwee moom moo ne wékki na dee.
Police dañuy xam ne jooy bi naturel la.
Waaw waaw kay,
Gars yi dañ ko xam ne.
Police
waa paa bi nee na looloo ko jaaxal, nee na dafa ñëw rek nag dugg.
C'est ça.
Nee na moom après la toog nag xool daal ni waaw.
Gisoo kaka defoon fële doon ransale sees yi.
Waaw.
Waaw, doon ranger le saisi Tamba.
Waaw.
Waaw.
Waaw waaw, Ibadu ba ndeysaan.
Yow nekkate rey nga doomu jàmbur ba pare ñëw nag di daanu wi sama di daanu ay gangri, nit ñi ànd ak yow di jooy, nekkate yow li ngay jooy xam nga ko parce que yaa
Ndekete yoo moom moo def jëf jëf.
Ak créer ñaari doom yi
ko rey.
Waaw, loolu.
Touba.
Parce que Alaaji saa wax na ko léegi ne sécurité bi dafa manqué, dëgg la. Parce que yow munoo ne yaa ngi liggéey ci place boo xam ne ay millions ngay téye par jour, même bu dee trois portes la avant ngaa dugg.
Moo fa ne.
Tey jii bu bandi ñëwee téye benn pistolet, bu la ko jéemee teg dana naan ubbil far force da ngay ubbi. Dañoo xam ne parce que pistolet mun na bënn loolu yëpp dar sa kaw.
Ngay ubbi. Waaw.
Waaye
Mais li am solo dañoo war a ut ay gardien teg leen ci buntu bi. Comme gardien yi nga xam ne des fois ñu ngi toog ci buntu kër yi, des fois duñ leen tegal benn banc jox leen ngot wala jaas ñu foog na ñoo ci nekk.
Waaw.
Am na yoo xam ne tamit pour man war nañ xoolaat liggéey bi ñuy liggéey, parce que
Alal daal.
wallaay dëgg la de, dëgg la de,
yéen yi jaay sa bakkan la.
Dëgg la, alal la, comme ni nga
jaay sa bakkan la daal.
Ndeke gardien bi ko defoon fële de Te gars yi teg ko muure, ranger ko
ko waxee rek dafa ànd.
te xoolal Loolu dóor nañ ko moom mu nelaw, ñu dugg ci biir jox ko jël xaalis.
muure. Dañ ko doon rey de.
Sécurité boobu
Rey wallaay dañ ko doon rey.
Lay Te kooku nag borom kër gi boo ko teg ci insécurité. Nan la tëjee këram googu ba noppi moom daal di ko teg ci mbedd bi mu toog.
Waaw, teg ko ci mbedd mi tegal la wala
Waaw.
Loolu ñoom bu ñëwee attaqué dañuy dugg par force.
Loolu mooy Non, kooku.
Waaw, yooyu maanaam nit buy yore yenn somme yi, yenn alal yi wala yenn matériel yi, war nga am sécurité bu doy.
Ci biir kër.
Léeg-léeg sax sa sécurité sax mën na la lor. Ah, mooy jamono bi maanaam bu jikko yi yàqoo mooy pousser nit ñi ñuy dugg ci yenn yi.
Ah, nit ñi léegi xaalis lañu gis, gis
Jikko yooyu nag jikko yooyu nag la ñu war a defaraat, maanaam waajur yi yaraat seeni njaboot ba nga xamante ne nii dinañu tegu ci raay bu baax bi. Tey jii bu ñu doon yulli problème yi, su ma yullee samay bos teg ko fii, ngeen daw xajal ma fii. Su Kambaay yulli ay yosam teg fii, Sanjoogu yulli ay yosam teg fii, kon maanaam réew mi dar gémmiñ.
Wallaay azim. Wallaay azim.
Mais da ngay ànd ak sa ngor, ànd ak sa dignité, ànd ak sa jom te gëm Yàlla, xam ne lépp lu waay am Yàlla la. Pape Cheikh da koy woy dund gu sotteegul lu ne xej na ci. Ah, kon nañuy bàyyi waat xel loolu bu baax a baax te xam ne li nga war a am allah kulli allah te ngay sàngoo suuf di nga ci jot. Kon ndaw ñi nañu delloo si waat seeni xel, defkatu ñaawte fii delloo si waat seeni xel, waaye ñenn ñay tege nit la mu mënul, moo xam waajur la, moo xam jabar, moo xam mbokk la, ak ku lay mën di teg loo xam ne mënoo ko, buum la jaral ngay dugg si naka sudul noonu.
Dëgg la de.
Ndax sama bopp ma la gënal.
Du bañ
bañ naa la. Tey ñee ñu ngay bége, moom mu nga ca kaso ba. Te bëri na ci ay moroom.
Te bul
Kon nañu delloo si waat xel yi. Mu nekkoon film Garroti or Makaan, xëy na thème bu yaatu la.
Macha Allah.
Kon Rek lii laa indi woon tey suka
am na solo.
Incha Allah.
muy diggante Monos Khan ak kooku di Zinet Aman ak kooku di Amitabh Bachchan ak Sami Kapoor, macha Allah. Kon jox naa leen dox daje, waaye di jaajëfal Mar Kisor. Ah, Mar Kisor, maa ngi lay jaajëfal bu baax, ak kooku di Seydina Issa Laye, nekk indophile bu mag.